Ko bañ a yëg. Mais bàyyi bu dee yëg na loolu wala moom moo ko def ci coobare boppam, na sóor ni yorul benn soxna, ñaari soxna la yor. Lu bees nag neex.
Ba mu des bàmmeel.
Ba mu des bàmmeel, bëgguma caa yegg. Waaye nag ma ne ko, waaye nag war ngaa sóoraale ni ka nga bàyyi ca kër ga soxna la te mooy sa yaayi doom.
Aaw bi quoi.
Muy aaw bi, Asietu.
Da nga bëgg mu aaw bi teg ko pression ba du dund lune de miel am quoi.
Non, lune de miel mën nga koo dund. Vivre heureux, vivre caché la ñu wax di. Dund bi làqatoo ba gën a neex di. Bi nga exposé cat ak lépp a ngi ci biir.
Ok. Da nga
Mais photo gis nañ tout le temps ñu ngi dugal ay photo, daanaka mën na ni sax néeg ba rek, comme ni ko internet yi di waxee, néeg bi rek lañ gis, kaw lal bi rek lañ gisul. Mais lépp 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 lu ñuy dund foofu ca Dubaï ñu ngi koy gis.
Ah, Dubaï lañ dem.
Dubaï lañ nekk.
Ok.
Ñu ngi def seen ay blouson di nuróole, bétee ngi def ay façon wam, parce que jigéen la, ñëpp xam na ni bétti jëfa jigéen la te jigéen dëgg la. Jongo ba na macha Allah, mën na boppam te jonge na ci nin gis, parce que nag am na ñoo xam ni sama genre gi jonge jonge plateau, jonge public lañ mën ci biir moom mooy loolu. Li muy wane ci biti.
Mais daal yow aaw bi nga ci yërëm, Amina, sa wax ji Ami.
Awa bi laa ci yërëm. Ah non, awa bi laa ci yërëm benn ñaar tamit da ngay sóor nit, da ngay sóor àdduna dafa gudd tànk. Nit da ngay sóor ëllëg biti loolu muy def noonu. Ëllëg
Mais soo ëllëg ba ci lan da ngay sëy.
Mais da ngay sëy, mais mu nëbb ko tuuti. Mais ana sutura sax, lune de miel bu njëkk daan nga dem ba ñëw, danga daan sax ruus say mbokk bu ñëwee di toog di wax ak yow te ngay si ruus sax si gi di leen xool. Mais léegi xale yi moom lune de miel li ma naan seen ndoxu bët jeex na tàkk.
Mais en fait loolu li ngay wax nii c'est lu wuute la en fait. Bu njëkk da nga daan tëdd say bàjjan ak yooyu taxaw, mais kii da nga àndandoog sa borom kër dem lune de miel, donc pour man.
Bu njëkk da nga même am na temps yoo xam ne yàggul dara sax, da ngay dem hôtel tëdd, ñu dellu si waat da sa biir kër. Mais boo ñibbisee sax da ngay rus a xool say mbokk, sa goro bi nga fekk si ci biir kër gi sax da nga koy rus a xool.
Non Yow aaw bi ngay défendre moo tax ngay wax.
Noonu question de awa bi laay défendre, damay wax d'une manière générale. Parce que mu bàyyi mu sóoraale.
D'une manière générale, ok. Ok.
Mu sóoraale dafa bàyyi soxna ci biir këram. Am na loo xam ne neexul ci xol ku ci nekk.
Photo yi bari yi daal moo la neexul quoi.
Jeex na ak fës bu ëpp bi ak manifestation bu bëri bi, ndaxte ku lu mu ci doon boo ko teg.
Alors Jimbori, vas-y.
Waaw, mais loo xam ne boo ko tegee sa bopp Yaasin, doo ko àttan bu ko teg sa morom, lu mu ci doon nga sóor.
Mais est-ce que aaw bi tamit deful woon noonu?
Mais aaw bi gisuñu ko, aaw bi deful woon noonu, gisuñu ko woon.
Yacine, di nga ñëw, allez-y.
Aaw bi bu defoon noonu tamit gisuñu ko. Assiette même bu defoon noonu, ñëpp xam na ne assiette ñi ngi naan sax dafa yambar ak dafa kii, mais dafa yaru. Nit ku yaru la.
Ok.
Mais photo yeeg yooyu daal, su man daal su doon man la, dinaa ko wàññi.
Mu bàyyi ko.
Non, su ma ko bàyyiwul tamit dinaa ko wàññi.
Allez-y Jimbori.
Lune de miel wala lune de merde?
Tey jàmbur nga naan na ko wàññi.
Ma ne lune de miel wala lune de merde?
Ah, yow.
Mi ngi bëgg a tooñ ah.
Mun nga tooñ de, mun nga tooñ. Photo wuñ ko sa portable, seeni portable lañ koy photo. Dugaluñ ko sa compte, seeni compte lañ koy dugal.
Point d'interrogation daal laa def. Lune de miel wala lune de merde?
Wax dëgg yàlla ah Loolu moom.
Non, dama yaakaar ne moom Asi lay faral wala boog dafa yërëm Dafa yërëm Asi ah.
Asietu Simalik. Sidi Fagay dem ba mu ca jawaar, kooku maamam rek la ñu yaakaar, jàmm rek lay am.
Non. Ah.
Waaw.
Foofu nga tee daal.
Jàmm rek lay am. Gis nga yaru, xam nga lu tax ma teg ci jàmm ji, fan laa ko teg? Ma ci fii la bokk, fee la bokk rek.
Ah.
Ndaw bu yaroo, jigéen surtout nga yaru dal tey, am nga chance ga am li gañe li ci àdduna bi yëpp.
Waaw. Waaw.
Teewul dégg ñu takkal ko ñaareel de moom.
Non, ñaareel ak yooyu am na droit ba ñeent. Côté boobu man du ma ci wax.
Sa micro. Ok.
Ñaareel am na droit ba ñeent.
Waaw.
Côté boobu man du ma ci waxee. Mais dama ne daal photo yeeg yooyu moom.
Nañ ko wàññi.
Dëgg yàlla ci ku dem lune de miel.
Est-ce que doo jël numéro baay woo ko ne ko wàññil photo yi?
Lune de miel ba mu Du ma ko woo.
Ah.
Du ma ko woo de.
Ah, kon kay li ngay wax pare woo jàppale ay Asiya.
Du ma ko woo. Du ma ko woo, waaye daal en tout cas bu déggee li ñuy wax na ko wàññi, parce que àdduna du cere, du añ du reer, waaye lu mat a sédd.
Ah, nee na pare woo jàppale Asi kon Asi, allez-y Jimbori.
Ah ouais, non, xam nga man lu ma siy wax mooy comme internet bi dañoo ñëw daan ne Baye dafa dem liñ demee ànd ak jabar ji seet bi. Bi mu demee aussi photo yi dafa bari. Photo yi ñu dugal tamit nangam ak nangam. Ñan ñooy dugal photo yi, ñan ak ñan?
Ñoom ñaar.
Xam nga tey Baye bu fekkente ne bu photo woo dugal ko, ñu dugal ko ci seen compte ñoom dong, photo yi du bari de. Est-ce que xam nga loolu?
Ok.
Mais buñ ko dugalee ba pare dañ koy reprendre. Ñi naan photo yi doo daa bari, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dugal nga ci sa compte.
Influenceurs yi la.
Waaw, ba pare naan photo yi daa bari. Léegi bu dee photo yi dafa bari te naqari la yow, lu tax nga reprendre? Du dëgg. Ba pare lenn laa ci mun a xam: képp kuy naan da ngaa yërëm aasi, yërëmal biti.
Yërëm Béti.
Moo gën yërëm Asi.
Ndax la?
Xam nga lu tax? Parce que Asi dafa réussir lu xam ni Biti réussir gu ko.
Ok, mooy?
Xam nga lan la? Mooy ñëw si kër gi jig sa boroom kër ba mu mën a indi keneen.
Ok.
Loolu bu ko jigéen defee si xelam, boo photo woo junniy photo du ko naqari. Xam nga lan lay xaar? Yow moom tuus mi yépp di nga ñëw bëre.
Ok.
Xam nga Béti day tuus nii, bëreegul de.
Ok.
Ndax tuus day dafa jeexal làmb?
Déedéet, ubul làmb.
Day tuus nii rek parce que du àdduna du yàgg ba mu des Dubaay, du dëgg? Lu mu yàgg-yàgg dana ñëw ci sëy bi. Waxal rek.
Waaw.
Léegi boo ñëwee ci sëy bi, sëy bee wax ji, mais toog fële di tuus sabar yi tamay dar la ngay lëmbal te xamaguñ mën nga teq wala mën nga nuuju, mën nga wéyale wala loo mën.
Ah.
Yaa ngi dégg, xamaguñ ci dara. Asi moom mën na teq, mën na wéyale.
Waaw.
Mën na nuuju, mën na bés bés, mën na mbot. Ku weddi laajal baay.
Dëgg la.
Dëgg la wala du dëgg?
Moom mi toogoon ne du ma la takkal ñaareel.
Waa. Ok, xam nga tey ma wax la dara. Xam nga jigéen code la, code.
Ndeysaan.
Parce que gis nga code bi ko Asi wan ba bis boobu mu nangut koo taxaw ne ko duma la takkal wujj. Kon Asi am na lu mu defal baay ba baay kontaan ne ko duma la takkal wujj. Léegi nag lépp bi nga toogee ba ne ko doo ko takkal wujj, lim la defaloon ci mbaax loolu ngay jëlaat séddu ko ci moroomam mi nga yóbbu. Bu fekkante ne mu am nga si lu xam ne boo ko defee mu naqari ko moom, nga xool ci loolu. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais dama ne buñ fa photo woon 99 000 photo, est-ce que xam nga du dara bañ xoola moom li muy wax nii, est-ce que bàyyi na ko xel? Lan lañ wax? Lan lañ wax nii ni moo bëri?
Photo yi, vidéo yi.
Photo, xoola ano original bi. Photo du dëgg, photo déggoo da nga ni photo.
Cliché.
Yaa ngi dégg, original bi lañ soxla mooy Béti daj dëpp gi, du dëgg? Après Béti, yaa ngi dégg, Béti lañ soxla mais pas photo yi. Léegi Béti su fekk mook bàyyi di photo wu, xam nga bàyyi moom liñ ko photo bëri na, du dëgg? Làmbam yooyu sax làmb ñu photo ko.
Vidéo.
Du dëgg.
Vidéo, ay vidéo la.
Waa xaara, chaque làmb ñu photo ko, chaque làmb mu nekk ci vidéo yi. Du dëgg? Takk jabar baax na, mais man lu ma jaaxal mooy tey ji ligne de mer ci réew mi fii amul fenn fuñ ko mën a defe daal.
Sénégal gi?
Waaw.
Ah, am na fi nag.
Waaw, déedéet, mais damaa gis ni tey su fekkante ne ligne de mer ngay def, nga dem defee ko Dubaï, sa moroom gis ko defee ko Dubaï, sa moroom gis ko defee ko France, yéen seenum réew moom kañ lay avancé?
Ah, am na ñuy dem île de Saloum bi.
Non, déggoo ma, ñi dem île de Saloum waxuma leen, mais dama ne tey jii comme ku mel ne Baye, su ma ko mënoon conseiller man, suy def loolu muy def da koy defee ci biir réew mi, parce que buy tëgg combat yi waa réew mi bëgg ñoo koy seetaan, waa Dubaay duñ ñëw.
Waaw. Waaw.
Waa Dubaay ay ñëw.
Moo tax may laajte.
Déggoo ma, waa Dubaay duñ ñëw.
Déedéet.
Mais dama ne photo wu jeeg affaire yooyu, gis nga tey aawo dafa garaaw ak ñaareel.
Tendance réew mi.
Gis nga tey aawo bu baax soo ko amee, ñaareel bu baax tegu ci, ñetteel bu baax tegu ci. Fu mu toll nii boo doon boole Béti ak naka la tudd si?
Asi.
Miss.
Asi. Kan moo ci war a tiit? Kan moo ci war di tëdd guddi di tiit?
Ah, Béti.
Ndax?
Mooy doog a ñëw, xamagul lu xew di.
Waa kay, xam nga tey boo mun nga bëggum réew, mais boo yeggee ca réew ma looy njëkk a xalaat?
Fan laay dëkk, nan laay def ne waa réew mi noonu.
Loolooy seet nag. Gisoo seet nu mu tudd? Seet la tudd, seet. Mais bu fekkante ne seet siwul, bu fekkante ne daf da ak seetam daf ko réeree, est-ce que xam nga nan lay tudd?
Déedéet.
Seetatët seetatët, mais kii daal seetatët, mais Bamba ça va, ça va bien ba, mais Bamba yow sa jabar yi mais seetatët, mais booy lan la mu ne non non seet la, muñal ko tuuti nga nekk seetatët. Du dëgg? Mais takk jabar daal aayut, dem photo yooyu yépp aayut, mais Béti waxal ko ne ko cin laa ngi koy xaar, te cin li bu lay xaar li nga photo wu di li ngay photo woo di nga ko simmi te ñëw dugg ci cin li bu dee di nga sëy.
D'accord.
Dëgg la wala du dëgg? Photo yi moom 99 000 photo su ko neexee mu photo ko, ànd ak góor gi photo, góor gi tamit du ci dara. Góor jigéen tey boo doon wax ne xam nga sànq da nga ne Baye Ndiaye na sedd ni aawam la bàyyi nangam nangam, xam nga loolu du dara.
Xam nga mer day fekk ki ngay defanteel mer ci loolu, xëy na aasi mën na ko dékku, mën na ko dékku. Mais jigéen bi mooy sóoraale moroomu jigéenam. Parce que tey yow mën nañ la indi, bu ëllëgee ñu indiwaat sa moroom.
D'accord.
Parce que bàyyi nitu arxuraan la de, daara de la génne, daara.
Pour seen. Ok.
Bàyyi daara la génne, sëñ Aadi Touré moo ko jàngal. Daara la newoon, daara.
Kan?
Gis nga seen alburaax googu, boo ko daggee jox leen ko, mook Aziz Ndiaye ay sëriñu daara lañ.
Ñu jàngal gone yi.
Dama ne boo daggoon alburaax defal ko baay daara mu jàngale, boo daggee alburaax defal ko Aziz Ndiaye mu jàngale, daara lañ jàng, daara. Nitu daara nag, nitu daara day gis ni, xam nga yonent bi dafa am ku ñëw ne ko damay ngénte yi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko na yam, mu ne ko damay takk, mu ne ko na xumb. Séet dafa war a xumb ba ñëpp yëg ko. Xam nga bàyyi li mu def ak béti, lislaam nangu na ko. Xam nga lu tax? Day wan ñëpp ni diw jar na.
Waaw.
Pour ñi la doon bëgg génnee ci seen xel. Moo tax mu noppi bàyyi ko. Mais masala ya ma nga ca boppam ba, moom bàyyi boppam bu dajaaral.
Maanaam Maanaam yemale bi.
Masala yaa ngi ci bopp bi. Non, lépp mi ngi ci bopp bi. Déggoo ma, alxuraan loo ci xoolal lii gars yi di def coupe du monde di gagné ay di ci gagné ci alxuraan, loolu la gën a aay moom.
D'accord.
Kon moom masala yi ñi ngi ci bopp bi, xam na bu baax, mais dafa sukkandiku ci yonent bi ne na xumb. Ba pare jigéen buñ ko takkee photo yi dafa war a gën a bëri. Xanaa am loo photo yi fu mu toll nii, soo ma ko calculé woon mu doon 1000 photo, ñu joxoon ma wàllum photo bi, damay wut ku ko dolli 3000, parce que yoon yàllaa ko wax nañu na ñëpp yëg ni ndaw si am na jëkkër.
Loolu ca takk ga lañ wax, ca mariage ba,
Non, ca takk.
Déedéet, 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 déedéet.
ca mariage ba, waaye ca lune de miel ba kenn waxul loolu.
Xoola mariage, xaara ma wax la takk tey bu ñu demee ci jàkka ji, imaam day woo ne kan mooy ñaan, mu ne mu ngi nii, mu ne kan mooy maye, mu ne kii, mu ne ñaan ko, mu ñaan, mu fas. Mais fas boobu ñuy fas ci biir ci biir jàkka ji, ci biir jàkka ji, kooku mooy dëggal ni am nga jabar. Loolu mooy dëggal ni am nga jëkkër. Mais li ci des da ngeen koy jëf wane ko.
D'accord.
Moo tax bu njëkk ba séet bu musaana am dañ daan sox ay bal di duur ci kaw, parce que temps boobu dégg balu fetal dara la, mais dañuy duur ay sox pour ñu xam ni am na lu xew. Comme ay sox xewi na, internet mooy sox bi, si internet la ñuy soxloo bëgg Amina.
Eh, waxuma takk gi, takk ga takk ga ban koy takk wane nañ ko.
Yow tamit photo yi duñ ko wàññi, duñ ci wàññi tus. Nga naan lan wa yow nga ni
Oustaz Modou Fall def ci salan jam ñu def seeni yëf. Waaye lune de miel kenn waru koo siiwal, kenn waru koo wane. Lune de miel lañ nekk, lañ ci la nekk.
Kenn waru ko siiwal.
Lune de miel nuñ koy siiwalee?
Ndax lan?
Lune de miel yow bañ nañ ko ba sa biir kër sax boo fa tëddee dañoo araamal say bàjjen ak ñooñ toog di la xaar, rawatina nag nga ni dangaa dem feneen.
Toog di la xaar. Xam nga tëdd ci boppam, tëdd yéena ko fi indi, yéena ko fi indi.
Non, aada la.
Non, ma wax la dara, jigéen, est-ce que xam nga ndaw du forcé si takk?
Ah, bien sûr.
Xam nga lu tax?
Ndaw kay du force.
Waaw, xoola jigéen, ma wax la dara, mun naa yéeg detteelu sax ndaw gi wàcc.
Non, ndaw moom affaire aada la en fait.
Léegi moom xoolal loolu
Comprendre nga ni mu la wax?
Loolu affaire.
génération bu mujj bi ñoom comprendre luñ ko sax, ñoom
Yooyu yéena ko fi indi. Yé non
Waaw non.
xamuñ loolu.
non, dama lay wax rek, yooyu yéena ko fi indi pour kenn ku si nekk di ko ñaawalee moroomam.
Wala ku ne tee boppam rek quoi.
Du dëgg. Waaw, mais tey bo léegi da ngay gis ku tëdd
Kon yow lee bàyyi di def ne ak biti danga cee ànd nii su ma déggee en grosso modo su ma déggee li nga wax.
ndax yow da ngaa bëgg a weddi waa Amina,
Am naa nag loolu.
Yacine yow génnal ci man, dégg naa la.
da ngaa bëgg a weddi waxi yonent. Waaw de may ma, yow da ngaa bëgg a weddi waxu yonent.
Am naa loolu dara nekku ci nag.
Déggoo li ma la wax léegi?
Solal
Yonent moo ni na xumb.
takk gi la wax
Waa kii mi ngi fi, na xumb.
pour wala la takk gi dafa paase, takk gi paase na ba ñoom ñi ngi ci lune de miel.
Waa doo dégg yow. Waa yow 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 seet, yow kii paaseegul ci seet, paaseegul seet fu mu toll nii. Xoola, ma wax la dara, biti seetam fii ba bàyyi di indi keneen wala doom di judd, seet la.
Ah, ndax Gambien yi de boo nekkee deuxième femme moom ba keroog ngay amaat beneen jabar seet lañ lay woowe.
Waa déggoo, déedéet, bu amee doom moom seetu gi jeex na.
Boo amee 100 doom sax ñoom seet lañ lay woowe.
Non non, bu amee doom moom seetu gi jeex, mais actuellement nii seet la.